Mbokk internet yi ñuy bàyyi xel ci Monde Vision, la lumière vers le sommet, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bégee. Macha Allah, tey ñu am mbégte mu yaatoo yaatu nag, fekk si ki nga xamante ni mooy Jantal Mara bu Serigne Saliou, borom kubi, borom làmb ji. Fas yéene séq ak moom nag waxtaan bu tàng jër, macha Allah, ci wàllu ñaan bi ak làmb ji nga xam ne nag, macha Allah, gars yi ñii nee nañ moo ko moom, ñii nee nañ nag moomu ko. Sëñ Jantal Mara, maa ngi lay ziar.
Waaw, bisimilah, maa ngi lay fay.
Ginnaaw bi ñu la nuyoo, Jantal Mara, gis nañ yaa ngi ci géew bi di ñaan ak dem ci làmb yeeg ci esaat. Bu ñu bëggoon a xam dëgg-dëgg kan mooy Jantal Mara, loo ñuy wax?
Waaw, taalib Sëñ Saliou bi, kii benn ndongo daara la rek, ñu koy dàkkantele Jantal Mara, ñu gën koo xamee ci Mara Diop. Mara Diop nag benn xale la boo xamante ne si ne, wala benn jeune Mara la boo xamante ne si ne yàgg na ci géewu làmb, yàgg tamit ci géewu xëccoo. Yàlla suñu borom di ko yàgg suturaal, mu am lu mu xam ku su néew, am lu mu jàng ku su néew, toog ci di ci jaamu Yàlla, di ci liggéey, jël léppam nag teg ko ci loxo Yàlla suñu borom, xam ne Yàlla rek a man.
Jantal Mara, li xew léegi moo la dal wala da wala loo doon ci say maam la? Bu ma nee li xew léegi mooy màgg rek gis gars yi di ñaan ngay ñaan, wala da ngaa fekkoon maam yi di ñaan nga koy ñaan, wala da nga koo jàngi di ko def?
Non, man moom tegtal laa lay jox. Boo demee Thiès Thiaay, benn dëkk ñaari gaar, marché Moussante, ci wetu daral bi, sama maam moo ngi tudd maam Koura Diagne. Moom moo yoroon ay xàmbu. Ma nekk xale bu ndaw, nekk ci biir, xam ma sax luy affaire yooyu noonu. Bi Yàlla suñu borom defee mu génn àdduna, noppalu ay at yu yàgg, ma nekk ci bagage yi ba heure bi, ak tamit li ma jàng ci réew yi ñu wër yëpp, li ma ci jàng ak li nga xamante ni si Yàlla suñu borom daf ma ko dikkal, ma gëstu ko ba xam ko. Kon cosaan la daal maanaam.
Cosaan la, mais dégg nañ sa biir kàddu nga ni nga gëstu, kon mën nañoo xalaat ni génn nga ci réew mi wala ci réew mi rek nga yam? Dem nga biti.
Génn Maa ngi ci biir réew mi, génn naa ci réew yi. Loolu wax naa ko ci ay émission yu bari. Ndax booy xool, man sama première sortie maa ngi génnee dëkk bu ñuy wax Fuuta. Mais nag ci biir Fuuta nag la. Te tur yi ma leen limal, yaakaar naa ne ku nekk ci côté boobu noonu war nga koo xam. Li ko daggee Dembankaani, néew ma Wuro Sogi de, damaa tëb Wuro Sogi. Li ko daggee Dembankaani, Cañaaf, Modori, Waawunde, Bakel, Njaawara, dëkk yooyu yëpp jaar naa fa. Bi ma ñëwaatee fii en fin 2007 bi, dugg si en fin 2008 kii bi, 2008 bi, dugg naa tamit Casamance. Maa ngoon koñ bi ñuy wax Plateau biir Bignona. Mais dama daan génn nag dugg ci àll bi nag, di jaar côté dëkk ñoom ama seen beeg yooyu, ay côté Jululul, ay côté Badiane. Dugg naa fi Mali, dugg naa fi Burkina ci misaal, dugg naa fi Niger, dugg naa fi Togo, dugg naa fi Bénin. Wante fi ma gën a def stage bu xaw a yàgg nag mooy Bénin.
Bénin.
Dëkk bu ñuy wax Ouidah. Dëkk bu bari mystique la sax. Waaw, defoon naa fa def yàgg yàgg na.
Doon fa jàng xam-xam.
Liggéey naa fa ay plus de 6 mois et quelques. Waaw, mu nekk lu metti lool nag. Mais alhamdulilah, sant Yàlla rek. Ci laa ñëwaatee nag toog. Maa ngi toog en fin 2018. Laa doog a toog nag.
Ci nga toog.
Commencé nekk ci liggéey bi, waaw.
Mu ngi noonu, Jantal Mara bu Serigne Saliou Mbacké ngeen am en exclusivité fii ci Monde Vision. Wax naa la tey, ku bëggoon a xam kuy Jantal Mara, wala abonné ci chaîne bi di Monde Vision. Léegi Jantal Mara, bi nga ginnaaw bu ñu waxee li nga xamante ni mooy sa parcours, nga daal di ñëw samp liggéey bi, nan lay demee?
Waa, liggéey bi mooy comme li nga fi fekk rek. Toog sama biir kër famille. Sama yaay uuf ma, protéger ma ci côté yëpp. Di ñaanal sama waajuru góor moom mi jiitu. Yàlla suñu borom seral ay yaxam ak bépp néew bu fa nekk. Di ñaati ma sama sang bi sëñ Saliou Mbacke. Yàlla na Yàlla yokk ay leeram ci àddina bi yëpp ak bépp kilifa diine. Bàyyiwuma benn këru kilifa diine, man ñëpp laa bokk maase yemale.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg ni man damaa nekk koo xamante ne si sama biir famille laa nekk. Sama soxnaa ngi fi, samay doom a ngi fi, sama yaay moom uuf ak samay mag. Di ma taxaw ci côté bépp nag. Kooku mooy woon.
Léegi ci biir famille ba nga nekk, est-ce que yomb na liggéey bi ak famille bi?
Jafewul. Ndax def loo xam la, wax loo man rek. Boo tëddee nelaw.
Dëgg la.
Ndax ñoom man maay seen Maay seen star. Buñ ma gisul dañuy wéet.
Ah, yaay staru kër gi.
Waaw, su ma tukkee sax dañuy am problème. Ndax ma fi nekkul kër gi day mel ne néew a fi nekk. Mais ma fi nekkee moom alhamdulilah quoi. Su ma génnee 2 fan 3 fan rek dangay gis ni commencé wax lu nekk di jooy toog kii kërëb kërëb ma ñëwaat toog. Man daal fii laa xam.
Mais parce que dañuy faral di wax ni boo demee hôpital ku nekk ak ci li mu spécialisé wu, ñii bopp buy metti la ñuy faj, ñii lii la ñuy faj, mais yow ci wàllu ñaan est-ce que làmb rek ci nga nekk wala da ngay nekk ci football wala da ngay faj ay jàngoro?
Fànn boobu ma dam naan sport. Ci wàllu xëccoo damay yëngatu ci lépp. Dégg nga wax ji? Pour ñu tënk ko rek.
Dégg naa la.
Fànn boobu ci wàllu xëccoo.
Ci wàllu xëccoo.
Xëccoo damay yëngatu ci lépp. Maanaam pour ku képp ku am xel rek. Pour nga nekk borom xel muy xalaat. Xëccoo moom damay yëngatu ci lépp luy wàllu xëccoo. Lépp looy xalaat ci wàllu xëccoo rek. Man dama ciy yëngatu.
C'est-à-dire ministre bi toog bëgg am ah non non sëñ bi nag sëñ bi waaw tey moom tey waaw.
Mu lépp xam nga maanaam Pape yow suma rakk nga mais tey du yomb. Ndax ci benn côté bi mënumaa nangul ñeelee yow mu bañ a log. Wante damaa bëgg ngay dégg ak man ci xel may waxe ak yow.
Waaw dëgg waaw dëgg la.
Dama ne la xëccoo.
Ah
Xëccoo laa la wax lépp lu nit di xëccoo. Xëccoo dafa jeexale wax.
dëgg la.
Commencé ba ci wëcci wujj ak moroom ji sax. Commencé foofu rek. Kon sa xel kon mën naa dem ci lu ne. Xëccoo laa wax. Pour ñu tënk wax ji xëccoo. Ci lépp dama koy def.
Kon Jantal Mara nekkee fii ci Diamaguène 2 wala boog plus précisément bay dëkk ci antenne marché Arrêt bi, yéen ñi ko soxla, mais ku la soxla woon est-ce que doon na lu jafe ndax Jantal Mara day fay laaj xaalis bu bëri wala Jantal Mara ubbi na ay portam wala Jantal Mara maanaam ci wàllu tarif bi fayeeku geeg yooyu nan la demee?
Waa laaju xaalis bi moom sans dépense ni soxla bi toll rek.
Mhm.
Boo amee 1000 francs ndugg ndugg 1000 francs, boo amee 10 000 ndugg ndugg 10 000.
Mhm. Mhm.
Sans départ rek.
Mhm.
Ci ni soxla bi toll.
Mhm.
Sans dépense ci ni jàngoro ji toll.
Mhm.
Loolu moom laa la mën a wax.
Mhm.
Wante man koo bëgg a xam moom yomb naa xam.
Mhm.
Ginnaaw raay laa nekk.
Mhm.
Ci wetu antenne bi mooy sama adresse.
Mhm.
Mooy antenne bi ginnaaw raay bi rek. Foofu taxawee nga laajte.
Mhm.
Dañ indi ci yow.
Mhm. Léegi nag dañuy ñëw ci làmb ji. Gis nañ ni gars yi nee nañ yaay borom làmb ji, mais am na ñu ne Matar day sóob, day ñii nee nañ Matar day teg xel, ñii ni day sóob day naxante. Léegi ñooñu loo leen di wax?
Waaw, ñooñu dañ leen di baal rek.
Waaw.
Xam ne àddina moo demee noonu. Muhammadu Rasulullah lu mu amul, lu mu amul, man mu sama jëmm ju xeebu ju bon ji mënu koo am.
Sallallahu alayhi wa sallam. Mhm. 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 Dëgg la.
Àddina ñëpp war nañoo nangu ne Muhammadu Rasulullah ndawul Yàlla sunu borom la.
Mhm. Mhm.
Te ay jege ñaaleem ñoo ko gënoon a maanaam di teg ay fitna.
Mhm. Dëgg la.
Comprendre nga?
Mhm.
Kon Pape man loolu duma ci tontu.
Mhm.
La ma ci tontu daal mooy
Mhm.
waxoon naa leen bis bu rëy dina am ma taxaw ci fenc ba ñëpp yëg ko xam ko.
Dëgg la. Mhm.
Te loolu am na.
Mhm.
Te damaa rampe, damaa jaar ci mbappatu mbuur yi toj ko ba mokk rumbax.
Mhm. Mhm.
Xam nga ñoom ñëpp def li ñu war a def lépp, mobiliser wu jaar fi ñu war a jaar.
Mhm. Mhm. Mhm.
Boo bëggee dégg-dëgg daal
Mhm.
yëkkatiwu ma benn yoon sama loxo jëmale ko ci Gris Bordeaux, gars yi na ma téye sa loxo.
Mhm. Ah, dëgg la.
Kon moom moo lay xamal ne kon lii may jëf ñoom lu ñu bëgg la, lu ñu kontaan la.
Mhm. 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 Ndeysaan, loolu di lu am solo, di fierté Mbour, ndax wax dëgg Yàlla ni nga ko waxee bis bu toll noonu képp kuy ñaankat bëggoon nga cee feeñ, waaye nag Yàlla ci yow la ko dogalee. Macha allah, Yàlla na ko muurloo ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Amin amin amin.
Ci seet si bi nag la ñuy des ba léegi, dégg naa Gris jox na la xaalis de.
Waaw, sant rek.
Ñaata million la la jox?
Xam nga maanaam ku ñaq rek jariñu.
Non, ñaata million la la jox Gris?
Non, bariwul. Na sant rek, ku ñaq rek jariñu Pape.
War naa mat ay 20 yooyu de xanaa.
Waaw, xam nga ne bis du tuut borom lay tollool. Bis du tuut borom lay tollool.
Mhm.
Ndax ku bég ci yow bu la joxoon pile 30 millions tamit bég na ci yow rek, loolu du dara.
Mhm. Dëgg la.
Waaw, mbër nayul nañ na gis rek, bu gisee rek defal la loo xamante ne si ne maanaam sa mbokk yëpp dinañ ci kontaan.
Mhm. Mais sëñ bi waxagoo ci ñaata la la jox de.
Non non, jëru ko.
Ah non, dañuy wax rek ñun ñu léegi bu ko defee man ma jël ko ci suuf rek man ma xam ah.
Non, jëru ko. Non, jëru ko. Xamoo am na fi ay maara yu génn naan nangam ak nangam la ñu fekk nangam ak nangam, mais loolu jëru ko.
Mhm. Mhm.
Ndax nit a ngi toog si ab ruqam amul sax 1000 francs yu mu lekk.
Dëgg la.
Waaw, te kon booy tudd yéen
Mhm. Am na ku ñu gis mu génn def sortie mel ni ku leen di clash yéen ñi doon ñaanal Gris Bordeaux, di wax ni fas pël a koy def, nangam nangam a koy def, xam-xam boo ko bëggee da nga koy jàngi. Loolu loo ci indi comme précision?
Waaw, xam nga loolu xalaatam la rek.
Mhm.
Ndax maanaam am na ñoo xamante ne si ne bu ñu waxee rek nit dat seen gémmiñ.
Mhm.
Ndax nekkul lu ñu bokk maanaam si seen wàllu xam-xam.
Mhm.
Wax sa xam-xam la.
Mhm.
Wax ju neex sarax la.
Mhm. Mhm.
Wante Yàlla suñu borom Dafa sàkk doomu aadama yi ñu bari lool. Wuute lool. Ni doomu aadama yi baree te wuute. Noonu la xam-xam yi wuute.
Dëgg la.
Noonu la gis yi ni wuute. Noonu la bëgg-bëgg yi wuute. Yaa ngi dégg ni?
Bu baax.
Fas. Pël am na ci xam-xam. Ndax man mi wax yow sama turandoo. Pël la. Moo nga dëkk Daara Jolof, dëkk bu ñuy wax Ndogono ci biir. Takk rek lay def. Kenn wérantuwul takk. Pël mën na ko. Wante xam-xam nag daa bari. Séeréer baa ngi fi wet gi. Fooy bàyyi séeréer bi? Fooy bàyyi naaru libaane bi? Fooy bàyyi bawol bawol bi? Fooy bàyyi waa waalo? Ñi nga xamante ne si ne yow rek la ñuy def. Fooy bàyyi waa Casamance? Fooy bàyyi pël firdo yi? Ah? Fooy bàyyi borom jalan yi? Fooy bàyyi ñi ngi yor kurus? Fooy bàyyi ñiy jàng ci alxuraan yi? Ah, ko bu dee fas pël rek moo ko moom, daa wax xalaatam rek. Dañ ko koy nangu rek te nekk ci li ñu nekk rek. Mais bis daal lu tut borom lay nuru.
Mu mel ni combat bi gis nañ la nga dugg si yëngal. Ah, ma ne tey de sama grand moom, ah, macha Allah. Tey moom sama grand bi ma daan romb fii ak tey moom xam naa ne wuute na. Mu mel ni tu étais trop confiant. Waaw, ñu gis Gris Bordeaux di nàmm loxo yi, dóor mu daanu rek lañ nit ñi doon wax. Est-ce que loolu lu amoon la? Dóor mu daanu.
Waaw, sant rek. Xam nga loolu wax naa ko ci benn émission fan yële passé. Nee naa leen sareet du jiitu fas.
Dëgg la.
Te Yàlla suñu borom kenn du ko jiitu. Ndax moom rek mooy jàll jalaalu.
Dëgg la.
Wal ikraamul karim. Moom mooy borom kun. Na nekk mu daal di nekk. Loolu wax naa ko waxati ko. Mais nit ki tamit di nga am loo préparé ba yëg ni lii nga préparé nii mooy am. Mais sa yëgee ngay defee rek. Mais Yàlla suñu borom nag mooy ñëw ak dernier sens am. Làmb ji préparé dañ ko war a préparé lépp. Def nañ ci liñ ci war a def lépp. Concentré wu nañ ci ba jusqu'à bout. Yàlla ñëw ak ay ndogalam. Di sant Balla bu baax, di ko gërëm ci taxawaay bi. Géew bi amul benn taq-taq. Sant Gris Bordeaux baax, di ko gërëm ci taxawaay bi. Géew bi amul benn taq-taq. Mook Balla yépp laa boo ko yemale. Kenn déggu fa saaga. Kenn déggu fa xuloo. Kenn déggu fa xeex. Ah, man boog. Man de dégguma ku ma saaga, dégguma ku ma sotti suuf, dégguma ku ma sotti gàllaaj. Gisuma dara. Te am na mbëri ndaw yoo xam ne tey boo nekkoon ci biir géew bi lu nekk ngay dégg. Balla dox na ba jib si ma. Ma dox wuti ko, ñu jàkkaarloo man ak moom, suñu bëri jàkkaarloo nii face to face man ak moom.
Ngeen nappante.
Ñu xoolante si biiri bët. Mu reetaan anière. Ma wan ko ginnaaw, ma ne anière ne ko daanu rek tey. Waaw, loolu lépp am na fa, mais jàmm ak salaam rek.
Ñu gis ni combat bi déroulé nañ ko, ñoom ñaar ñu xeex. Ku nekk jox sa morom, kii ku nekk dóor sa morom, ñu dóorante, ñu jàppante, Balla daan ko.
Waaw, combat bi dafa mën woon a ñàkk a xeex. Mën woon a ñàkk a xeex. Ndax ñaari camp la taxawee. Combat bi Balla dafa doon ñëw xeex bëri. Mais Gris Bordeaux dafa ñëw saxal xeex bi rek. Te loolu moo yàq suñu combat. Bu àndoon na xeex ak bëre, kon jëlee nañ fa Balla yàgg na.
Est-ce que yow waxoo ko ni ko da nga koy dóor mu daanu?
Loolu laa expliqué, mais nag day ànd ak xeex. Day ànd ak bëre. Nit ki bu ñu la laa dóor mu daanu mi, dóor mu daanu mën ngaa dóor mu kaawoo, mais nga dem ramasser ko. Jàll ko fële jox ko ay mbokkam.
Dëgg la.
Mais mbër mu entraînement bu nekk boo ko dóoree, plus de xoolal 10 secondes wala 20 secondes rek, mbër mën na ci amaat repère. Te Balla Gaye mu taxawal mbër plus de 9 minutes di léwatoo ak moom. Xam nga ne moo ngi am leneen lu muy trouver ci xel mi pour def ko. Ba mu gisee bunt da ko dem exploité ko. Bëre dóor la ñu wax. Da ngay bëre, da ngay dóor di bëre. Wante saxal xeex rek loolu tamit taxul ñuy wax làmb.
Léegi Gris Bordeaux daanu na, ma gis image yi ci mikaay yi ngay yëngal noonu, boobu loo doon wax?
Waaw, loolu tamit deret moo koy waral par léeg-léeg. Ndax nit ki boo amee lu la xaw a bett tamit, à chaque fois di nga def loo xamante ni après sax yow da nga naan est-ce que lii maa ko def. Mais man sama xam-xam bu gàtt, biñ jàkkaarloo dama ne ko jàmbaar, mu ne ma, ma ne ko jàmbaar, mu ne ma, ma ne ko buñ tiiraasee boo gañee, bootal say cumbukaay ma tiire waa ji mu wàcc. Barke alxuraan. Mais nag après biñ tiiraasee Balla gañee, mu war xam moom lii lañ ko tegtal, lii lañ ko wax. Mais daa war a dawee latéralement.
Ah, latéral.
Bu dawee latéralement xeex bi mën naa, xam nga, mën na ci am bunt. Mais bu mu nangu Balla di ko puus ba yóbbu ko ci ay cumbukaayam, di ko fa daane. Loolu du yoon. Man gëm ma lool, loolu moo ma xaw a metti moo tax. Xam nga may wax ak gars yi quoi, ne leen nag am na loo xamante ni si ne kenn mënu ko defal nit. Toggal añ ba mu ñor, ndugali la. Ndugali la. Toggal la ba mu ñor, tegal la bool bi ne la kaay lekk. Non, non. Loolu moom gëm ma ko quoi. Nit ki bu ñu la defalee li ñu la war defaral ba nga moom sa yaram sànni say coup mu daw mars ak bis bi ni mu jaralee waa kër kii, waa kër Balla Gaye, ni mu jaralee waa kër Aziz Ndiaye, ni mu leen jaralee, liñ ci financé ci ay millions. Yow Gris Bordeaux nga ñëw taxaw Sa lépp xool nga gis lépp. Man lépp. Di dóor muy dal, di fecc muy neex, di buuse yaram yi woyof, ngay léwtoo di biree di ñàq. Kon war ngaa xam ne ñii kat ñi ànd ak yow kat deseel tuñ ma dara. Mais man nag maa war a mottali li des.
Dëgg la.
Ndax kenn mënul lépp nag.
Léegi Jantal Mara dafay nekk pour benn mbër, wala tey Balla Gaye bu ko seet si woon contre Boy Niang, wala Boy Niang seet si ko contre Balla Gaye, dina ci liggéey wala?
Mara toogul sax bay nekk ak pour mbër. Man tooguma pour nekk ak pour mbër. Instant yi polyvalent laa ndax tooguma. Basé yooguma ci kenn. Gris Bordeaux Yàlla suñu boobu dafa dogal ne làmb ji lañ ma séq man ak moom liggéey ko.
Ku ñëw daal nga liggéeyal.
Man basé guma quoi, tooguma fenn ndax tax ama waxtaan wax dëgg ca la. Ndax léeg-léeg ñu féetale la fenn ba nga dem a dem ba laxasu.
Dëgg la.
Mais bis boo demee ba gis li la doy, dema dema dem ba teg sa bët ci ki la doy, su boobaa man damay tëj samay porte. Mais tooguma ci pour kenn. Man ndaw laa, damaa nekk ci yoon di wane ay résultats.
Mu ngi noonu, dama nekk ci yoon di wane ay résultats. Kàddu yi Jantal Mara bu Serigne Saliou, ñu fàttali leen fii la nekkee ci diwaanu Mbour ci antenne bu Tigo bi. Ku ñëw seet si ko rek, xam naa dina joxe numéro bi léegi, bu ko defee ñu jàllale ko ci suufu écran bi. Jantal Mara, ba tey dañuy des ci li nga xamante ni mooy làmb ji. Làmb ji jeex na, est-ce que gars yi ñu ngi lay contacter?
Waaw, xam nga maanaam nit parfum bu neex mooy jaay boppam. Boo bëggee dégg dëgg, ñi may contacter bari na, ñi may contacter bari nañ torop. Wante lu ci man am rek dama koy càmbar, dama koy xool. Ndax ma du ma jóg jóg di ànd ak nit. Damay xool ba xool suñu ñaari chiffre mystique yi ànd nañ man ak yow ndax mën naa laa téye. Damay xool ba xool suñu ñaari tabixa yi ndax ànd na man ak yow. Damay xool ba sama commencement man ak yow dina am commencement bu baax wala dina am fin bu baax. Loolu lépp dafa jaru sóoraale. Moo tax man mara naan du ma tax naan potit.
Dëgg la.
Man alalu àdduna yóbbu ma fenn. Man képp ku may jëflanteel ngor ak fulla ak fayda laa lay wan, yow it nga wan ma ngor ak fulla ak fayda. Boo ko mënul rek ñu tàggoo man ak yow. Te duma la neexal. Ndax yow yaa soxla li nekk ci man.
Dëgg la.
Man it soxlawuma li nekk ci yow. Man damaa am yéene li nekk ci man ma jox la ko, yow nga am nga jariñ say mbokk.
Dëgg la.
Comprendre nga? Man ci loolu laay dund. Moo tax fëkk yóbbuwuma fenn. Te duma woo benn mbër naan ko kaay ma defal nangam wala nangam ak wala nangam ak nangam. Wax jee fi nekk nii rek. Mais am na ci ay vocal yoo xam ne bu ñu la ko tegaloon ci gars yi yéen di wax nii nii dañuy woote ba sonn. Te man duma woo kenn.
Dëgg la. Dëgg la.
Fi ma toog laay toog nekk sama liggéey di liggéey. Kenn xam ma woon. Damaa mbapatu. Man damaa sam fii ay plus de 35 personnes. Pape, lu dëgg amul lu seere.
Dëgg la. Non,
35 personnes laa sam fii biir Mbuur.
làmb Mbuur yaa ko moom.
Jaxase carte gi yëpp tëj ràpp Mbuur. Ku fi toog 13 ans musta daanu maa ko daan. Fii ku fi toog 13 ans musta daanu man maa ko tëral.
Mbuur fii.
Maa fi tëral ay mbër, tëral ay mbër, tëral ay mbër, tëral ay mbër, tëral ay mbër ba waa Dakar contacté ma mu dugg biir Dakar Njaay jaxase ko ba mokk.
Cey Jantal Mara.
Kon man fëkk yóbbuwuma.
Mais gars yi ba tey gars yi nee nañ yóbbu nga Gris Bordeaux, mais ba tey nee nañ nanguñu.
Damaa doyloo Yàlla suñu borom ak Sëriñ Saalihu Mbàkke. Nanguwuñ.
Nanguñu de, nee nañ waa ji daal, waa ji day teg xel.
Day kii rek, day sotti bitel la, ab défenseur la, waaw.
Nga baal ma ci kàddu yi quoi, sama mag nga quoi. Nee nañ préparateur mystique nga rek.
Ab bëgg.
Mais ah non, man damay wax quoi, parce que ñun ñooy ñu ngi si grand place yi di déglu.
Waaw.
Léegi nee nañ yow da ngay teg xel, man li nit ñi di wax laa wax, nga baal ma nag, sama mag nga.
Waaw, teg xel, waaw.
Nee nañ da ngay teg xel, yow préparateur mystique nga, yoroo lu mën a yóbbu Gris Bordeaux.
Waaw.
Loolu damaa bëgg sëñ bi nga taxaw ci leeral ko.
Waaw, xam nga nit da ngay gëm sa bopp.
Waaw.
Nit da ngay gëm sa bopp. Ki xëy tey nekk milliardaire, barki Alxuraan ak ba muy juddoo andiwul dara. Mais dafa gëm boppam. Moo ko def li mu doon.
Dëgg la.
Gis nga doomu aadama, boo gëmee ne yow Yàlla suñu borom li mu yor ah da koy dénkaane rek, mayewu ko. Te boo sabloo mu jox la ko, mu dénk la ko, ah kon yow war ngaa gëm ne mën ngaa yóbbu sax kurub Gris Bordeaux.
Dëgg la.
Waaye yow may waaye yow waaw yow loolu ma gën a ndaw. Leen li xoolal, leen li nga gis ci kanam mooy gën a yéeme.
Ah, kon am na luy ñëw ci kanam.
Li gis ci kanam mooy gën a yéeme. Fi may sampee sama siis toog loolu mooy gën a yéeme.
Incha allah.
Ñu ñoo ngi si ay réglage rek.
Kon gars yi
Maanaam boo déggee
professionnalisme ah.
professionnel ci wàllu liggéey man la.
Yow Jantal Mara.
Man waaw, man fëkk yóbbuwuma. Man damaa gëm li ma doon. Te billaahi wallaahi tallaahi borom million ak borom dërëm laa bokk yamale.
Dëgg la.
Man war ma ak taalibi rek.
Dëgg la de.
Ak doylu ak gëm ak yéene ñëpp jàmm. Ndax jàmm ci la lépp nekk. Dañ maa yar fi ma war a yaree. Jàngal ma fañ ma war a jàngalee. Teg ma fañ ma war a teg. Mais nag doomu aadama yi mënuñoo nangu ne xale bu ndaw bi nekkoon seen biir doon football ak ñoom ak doon bëri ak ñoom ak doon foo ak ñoom, tey jii moo am yenn martaba yi.
Doon football yi.
Ñoom moo tax ñiy wax di wax, nañuy wax di wax rek, man may liggéey rek. Gis nga doomu aadama kuy liggéey ak kuy wax mënuñoo bokk payoor.
Ngay liggéey.
Lépp lu ñu wax sama der bi, barki Alxuraan karim, nangoon naa koo dékkundu.
Dëgg la.
Ndax man ab taalibe laa. Te ab taalibe day nangoo muñ. Te muñ goo ngay muñ noonu ci la Yàlla si moom yégalee say martaba.
Ay martaba.
Fexeel ba li ngay wax ci yow rek sa làmmiñ wi rek mu nekk dëgg ci yow. Billaahi wallaahi watallaahi, képp ku ma yéene safaan wala képp ku ma nar a toog di wax ci yow lu ñaaw, Yàlla na ko suñu borom këpp ci sama kaw. Man jàmm laa séq ak ñëpp ak salaam. Du ma yàq benn deru maaraa, du ma wax kenn lu ma ko wërta wax, ndax xam-xam bokkul yam. Te ku ci nekk am na cër bu la Yàlla cër la si nit.
Dëgg la.
Pap, man ngaa nekk ak man ma bari xam-xam lool te mun ma laa jox lu lay jariñ.
Dëgg la. Dëgg la.
Man ngaa nekk sa rak ci biir kër gi, Yàlla suñu borom boole seen ñaar taxawaay yéen ñaar, saa bu yëkkatee ndox jox la na la am defee ko nangam ak nangam, boo ko defee Yàlla suñu borom saafara loolu. Loolu nammeelu Yàlla suñu borom la. Bu nekkoon jàng rek, wala bu nekkoon juddu rek, wala bu nekkoon dara rek, waaye kon yonente bi kenn du ko njabar ba jàpp ko. Mooy gën gi mbindeef.
Dëgg la de. Dëgg la de sallallahu alayhi wa sallam.
Dañ koo téye ba mu ah fu mu mujjee, kan moo ko faj? Ah, yéen ñu xóot ci Alxuraan, kan moo ko faj?
Dëgg la.
Ah, kon am na loo xamante ne si ne jërul wax, ndax Yàlla suñu borom mooy xool la ka neex mu def ko ci jàmm. Ku nangu nag noppalu, mais ku nanguwul day gën a neex rek, day gën a saf rek, day gën a baax rek, day am doole rek, barke alxuraanu karim.
Dëgg la. Mu ngi noonu Jantal Mara, dafa mel ni li newoon ci moom, wax dëgg Yàlla xam naa nangu ko woon génne, waaye man moom xam nga sama mag la te dama koo xam. Mu ngi mel ni nag émission bi mu ngi xëcc jëm ci jeex. Léegi Jantal Mara, kilifa yaa ngi lay déglu, ñu ngi lay seetaan ci Monde Vision ak yeneen suñu plateforme yi. Wax dëgg Yàlla, ku la bëgg a gis ban numéro lay jaare, ak ndax moom da nga am ab protocole, da ngay woo kii woo kii, wala yow sa numéro direct lañ lay woowee?
Xam nga tey Yàlla suñu borom bu la jaglelee nga nekk ci yoon di dem, bul bëri looy joxe sa portable, ndax ñëpp bokkuñu yow.
Dëgg la.
Te am na jege ñaale yoo xamante ne si ne ñu yàqal la moo gën a gaaw ñu defaral la. Nit ki boo gëmee sa bopp, téye sa portable say loxo, ku la woo wax la, boo ko manee nga jàppale ko, boo ko mënul nga ne ko xaaral, ndax ëllëg du ne fii laa jaaroon nag, fii wala fii wala faa. Man li may wax doomu aadama yi mooy ne ñëpp yéenante jàmm, ndax jàmmi Sénégal mooy suñu jàmm.
Dëgg la.
Na doomu aadama yéenante jàmm, ndax jàmmi Sénégal yi mooy suñu jàmm. Ku nekk wërsëg wi Yàlla suñu borom namm ci yow nar la koo jox ca ak ci ku mu nekk di nga dem lekki ko, kenn mënu ci dara.
Dëgg la.
Yàkkamti rek yàqule.
Dëgg la.
Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baalu àq ñëpp ci wax ji. Lii sax du samay wax, mais mënoo nekk Mbuur ma nekk Mbuur, nga bëgg lii ci man, ma koy nangul ay yeneen site yu jóge fii ba Dakar, fii ba fii, billaay di la ko bañal.
Dëgg la.
Bu ma sañoon man du ma wax ci média yi sax, ndax du samay affaire.
Dëgg la. Dëgg la. Yow sama mag nga. Mu ngi noonu numéro bi.
Numéro bi 76 la, 594 95 03, 76 594 95 03.
Ah, mais sëñ bi du ñu jeexal te yi nga yor ci loxo bi moom duñ ci wax lii lan la.
Yan ji yii de samay mbir la rek.
Yi nga yor ah. Ah.
Waaw, samay mbir la rek.
Bant bee de xàmmee naa ko moom.
Ban la bii?
Bii bu beree ne bu xonk bi.
Wala bii?
Bii xàmmee naa ko ci làmb ji. Ah.
Waaw, mooy loolu rek, sant Yàlla rek.
Bant bi bant bi daal xàmmee naa ko ci làmb ji.
Di ñaanal Gris Bordeaux wér ak gudd fan.
Dëgg la.
Di ko ñaanal wér ak gudd fan, di ko ne ko àdduna nii la. Léeg-léeg mu neex, léeg-léeg mu naqari. Di ñaanal Balla Gaye, Yàlla na ko suñu borom sàmm, suturaal ko, may ko ak mucc ba mu yeggale ci carrière am ak jàmm ak salaam ak famille bi yëpp.
Amiin incha Allah.
Ak
Mu ngi noonu di ko jaajëfal bu baax moom Jantal Mara bu Serigne Saliou Mbacké fii ci diwaanu Mbour. Nee naa la mooy borom kubi, mooy borom lamb ji. Tey nag ci lamb ji lañ waxtaan, waaye nag il est fort ah ci football, macha Allah. Bu leen yaakaar ne ci lamb ji rek la ne, mu ngi ci football bi, mu ngi ci wa tout ce qui est xëccoo, wax na leen ko. Dinañ del si incha Allah bu ñu ko temps bi mayaatee waxtaan ak moom ci football, ndax ñu ngi ci période nawetaan. Ah, équipe yi nga xamante ni bëgg nañu coupe, bëgg nañu ay ndam, ñëw seet si ko incha Allah.
Di leen ñaanal Yàlla, Yàlla suñu borom defal leen jàmm ak xéewal ak wér ak gudd fan.
Amin. Amin.
Yàlla na la Yàlla dooleel.
Amin waay, amin. Jërëjëf, kontaan naa.
Jërëjëf.
Macha Allah.